Bi may ñëw, man kese maa ànd ak sama jëmm, gannaaw Yàlla, yor sama ndaamar. Bi ma ñëwee ba ci barab bi, ma diyaaleeg moom, gaaree ca teen ba, ne ko: "Sëñ Abdoulaye Yakhine, damaa ñëw ci sa màggal gi, waaye yaa may dalal." Dugg ci barab bi, toog di ko déglu. Mu yebal soxna su tudd Fatimata Bintu di Yaay Fall bii taxaw. Bi mu ñëwee di siyaare si, noonu la ko dikkee moom di siyaare si barab bi, di tëll yem ci man, daal di toog ci suuf. Mais man kay mënatumaa dem, ndax damaa dugg di siyaare si, yem sa jëmm ji, nga saf Cheikh Ibra Fall lool.
Waaw, jërë ngeen jëf mbokk yi topp ci biir réew mi ak bitim réew. Ku ne xam ne ni ñi ngi fii ci pàkk bu tedd, màggalu Cheikh Abdoulaye Al Yakhine Mouhamadou Rasulullah édition 2025. Ñi ngi ñaanal bu baax Cheikh Mouhamadoul Mountakha Mbacké, yàlla na fi dala yàggaat lool, ànd ak wér. Di ko ñaanal bu baax Serigne Amdi Khady Fall, xalifa général de Baye Fall, waaye di ko ñaanal sunu jàmbaar ji soxna Saybata ibnu Cheikh Abdoulaye Al Yakhine, yàlla na gudd fan te yàgg fi. Liggéey bi muy liggéeyal maam Yakhine biir réew mi ak bitim réew, yàlla na àggal lépp. Ku ne xam ne ni ku tudd màggal tudd bernde. Ñi ngi fii ci waañ wi feggoog daayira wilaya, waaye bala ñuy jàllale sunu kaddu, dañuy masawu baax li dal sunu kaw barki démb, Cheikh Amadou Makhtar mi nga xamante ni moo fi nekkaloon Cheikh Mouhamadoul Moustapha xalifatul awal. Ñi ngi ñaan Yàlla sunu borom doon lay yërmandeem, yàggal fi ki nga wutu mooy Serigne Cheikh Mbacke Madina, ñu gën koo xam ci Serigne Cheikh Bombali, waaye seen jàmbaar ju baax ji Serigne Moustapha Ndiagne mi nga xamante ni moo fi nekkal Serigne Mbacke Mouhamad maam Soxna Lo Diop, seen Serigne ki nga xamante ni njaboot suñu Cheikh Gaynde Fatma gépp rek ñu ngi leen di siyaare bu baax, Serigne Abdourahmane moom Serigne Cheikh Gaynde ak mboolem njabootuk Daaru Xuddoos, Baye Fall, jëwriñ Ousseynou, feggoog jëwriñ Serigne Cheikh, feggoog soxna Seynabou Ndiaye, Seynabou Diop. Ñu ngi leen di siyaare, ñu ngi leen di bëggee. Ku tudd màggal tudd bernde, ñu mën leen ci mboolem màggal yi nga xamante ni mi ngi am ci yoonu murit. Léegi rek maa ngi la koy wax naan leen yéenay nekk résidence Khadimou Rassoul at mu ne màggal gi jàll, ku ne xam ne taxawaay bu am solo ngeen fa def. Gan yi nga xamante ni jóge nañ ci gox yi fasante ko biir réew mi ak bitim réew, yu ci bari seen i bernde ci seen loxo lay tàbbi. Waaye ku ne xam ne ni soxna Saybata, at mu ne ngeen àggoog, ngeen ànd koog seen jëwriñ Serigne Abdou Fata. Ku ne xam ne ni waañ wi, ku ne xam ne ni ren ji soxna si jël na ci matuwaay bu am solo, yokku na liggéey bi. Nii ñuy waxee ak yéen, ku ne xam ne ni añ bi noppi na ba reer bi mi ngi baax.
Siyaare waat bu baax a baax te am contentement ci li nga xam ne moom ngeen di def nii, ndax daanaka ñun moom ku ñu xam ci xidma nga ñu xamee. Moom wilaaya nag, ku ko boo ko déggee, maam ci wàllum xidma rek lay yëngu. Wax nga ko sànq, muy ba ci wàllum 18 safar bi. Ginnaaw nag maam lépp nag du kenn, suñ jëriñ la Abdoul Fatah. Waaw, daanaka fu mu toll nii démarré nañ démb, daanaka la liggéey bi tàmbale. Tey ci 7 heures du matin fekk nañu teg suñuy mbana taal ba fu mu toll nii daanaka añi noppi na, ñu ngi ci reer yi. Waaw, daanaka léegi rek bu soobee Yàlla ñu maam reer yi matale. Waaw, ñu ci daal ñu ngi ci góorgóorlu bu baax, di ci ànd ak mbokki waa wilaya Thiès yëpp ak suñuy mbokki jëwriñ. Daanaka ñoo ngi ñëw taxaw saytu liggéey bi, di ko defee ni ko soxna si bëggee, ndax maanaam ku xooloon fii nii maam avant melu woon nii. Keroog rek biñ fi réunion, daanaka lii amu fi woon, waaye du tee dañ tënkoon ci réunion, ñu waxtaane ko ñun ñëpp, maanaam mooy ngir bëgg rek bés bi teddal bés bi te rafetal ko te baaxal ko. Te moom ci loolu noonu ci tànk yooyu lañ nekk nii ba nii ñuy waxee ak yow. Ba tax na boo xoolee ni ñuy liggéeyee ak suñu pas-pas ak maanaam ni ñu gisee, da ngay jàpp ni ñoo bokk ndey, ñoo bokk baay, te Serigne Touba doo nga mën lii. Te dañuy ñaan suñu borom lii nii jëm kanam, te yéen tamit ngeen ci yàgg interroger barke maam Cheikh Fall.
Waaw, ku ne xam ne ni bu ngeen toggee ba noppi da ngeen koy jébbal waa kër soxna si, wala yéenay séddale mu dem ci soxna si?
Bu ñu toggee ba pare, ñun ñoo koy taxaw toppatoo ko ba ni mu waree, ñu joxe ko noonu ñi nga xam ne ñooy gan yi, ba ñu saytu ko ñun ñëpp ba mu leer na ñun ñëpp xewul nañ, ñu door a jubluwaat ci reer yi, raxas suñuy ndab, door a jublu ci reer yi. Waaw, noonu lañ koy taxawoo.
Yan kàddu ngay tàggatoo ak mbokk lay seetaan ci biir réew mi ak bitim réew? Màggal gi, ku ne xam ne ni soxna Saybata yokku na liggéey bi.
Waaw, yokku na ko, ndax ku xool maanaam ren, xool daaw, xam ni changement am na, ndax daanaka mat lañ daan taale heure sax daana fekk reer yi du tàmbale, mais boo xool añi boog pareegul, mais boo xoolee nii añi noppi na, daanaka dañuy bañuy taxaw reer yi. Maanaam kon li may saytu rek maanaam te di ko soññaat mooy di ko soññ ñi nga xam mbokki Thiès, ñu xam ni lii ñu am ñun du lu ndaw, ndax maanaam bari na ci dëkk yoo xam ne amuñu lii. Kon tey ji bu ñu amee li nga xam maam mooy si def la yàqin ñu tëdd fii, ñu koy maam muy taxul ab gàmmam li war tey kii mooy képp ko ay kuy jeunesse liggéey bi moom yamalewuñu ko fenn, ñëpp lañ wax. Waaw, ñëpp, képp kuy muridullaahi rek woo nañ la ci liggéey bi, ba terewuñu kenn ku ñëw tamit ngir liggéey te Yàlla tax, boo ñëwee di nga liggéey. Waaw, ñu ngi ci ñun daal ba bañ ginnaaw suba la ba léegi ñoo ngi ci ba nii ñuy wax ak yow, te ñu ngi ci ba suba yi tamit, comme ba ndab yi du noppi, ñu raxas lépp delloo ko ci anam ba mu waree. Waaw.
Jërëjëf sëñ Ousseynou, soxna saa ngi leen di sant, ndax diggante njabootu Cheikh Abdoulaye Yakhine ak njabootu Cheikh Amadou Moussa daa yàgg.
Cheikh Ablaye Yakhine jël na doomam jébal ko Cheikh Mamadou Moussa, ma nga Taïf, maam Cheikh Ibra Fall ay dara la tudd, fa la wàccee, fa lañ ko denc ci ndigalu Cheikh Mouhamadul Moussa. Keroog bu ñu fi bàyyi ko, Cheikh Mouhamadul Moussa dafa yëkkati mbubbam solal ko. Ku ne xam na ni Cheikh Ablaye Yakhine tuddoon na maam Cheikh Ibra Fall juróom benn doom wala juróom-ñaar, waaye benn bi ku ne xam na ni Taïf lañ ko denc ca peggu Serigne Mbacke Mouhamad. Ñi ngi ñaan Serigne Moustapha Ndiagne mi nga xamante ni mooy ab liggéeyam biir réew mi ak bitim réew, yàlla na gudd fan te yàgg fi, yàggal fi jàmbaar gi nga xamante ni moo wuutu si Amadou Makhtar, muy Serigne Cheikh Bombali, ñu gën koo xam ci Serigne Cheikh Mbacke Madina. Sëñ Lamine moom Serigne Mbacke Madina kenn la ci kër gi, mi ngi fii ci Thiès tamit, saa su nekk rek muy ñaanal soxna si di ànd ak moom ci liggéey bi. Ñu ngi ñaan Ablaye Yakhine, yàlla suñu borom yokk say xéewal. Yakhine TV, mbokk yi topp ci biir réew mi ak bitim réew, yor yoru siyaar bi ñëw nañ ci waañ wi, incha Allah rabbi dara jël ci um.
Fata mi ne ci waañ bi moom ak ci turandoo yi moo bàjjen Saybata Jaañ, sama bàjjen Saybata. Yàlla defoon na bu nu gisee dañuy bëgg ba moom dañu sukk ci kanam noonu ko bàjjen Abdou Fata. Taxawaay bi mu taxaw day doon lu ko war lu koy def. Damay ñaan ci barke ansa minallahi wa ansa illallah la ilaha illallah amana rasulullahi wa min ka wa noohin wa ibrahima wa musa wa isa ibnu mariama wa man lam xaafallah fa xaafal yawm. Soxna Saybata Aydara, yàlla na fi yàgg te wér. Barke bismillahi rahmani rahim, alhamdulillahi haqqil mubin man kaw naxoo li yaa yabin allah kitaabil mustabin maha jamini hammi ahmadu rabbi asim am dan kasiran laa yabi musawi ala karam xaala wara li mun hum.
Jërëjëf.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الإله اكفني الأقدار يا الله سفي البقاء به لي فيك يا الله. يا من له الأمر يا من لا شريك له وسع وملك وأتلق فيك يا الله. واجهتك اليوم يا رحمن مرتجيا فوزي بما شئت في دنياك يا الله. أنت الرحيم الذي أرجو برحمته أن لا ألاقي ضرا منك يا الله. ملك يميني وقلبي سؤل يا ملكي بلا حساب بجود منك يا الله. حدثت سري يا قدوس مرتديا عني وعنك رديت الدهر يا الله. أنت السلام الذي سلمت كل يمين عيوب نفسي بتي منك يا الله. يا مؤمن في جنابي در محكدر وهب لي الأمن في الدارين يا الله. وبالمهيمن بسحب اشتراء كما قد بعت سرا إلى الجنات يا الله. أنت العزيز الذي أبقي بعزته الإنس والجن والشيطان يا الله. أنت العزيز الذي أبقي بعزته.
Waaw, jërë ngeen jëf mbokk yi topp ci biir réew mi ak bitim réew. Ku ne xam ne ba tey yéen a ngi ci yor-yoru màggal gi fii ci kër Soxna Saybata ibnu Cheikh Al Yaqin Muhammadu Rasulullahi, ci bernde yi nga xamante ni soxna si dina ko terale gan ñi at mu ne. Ñi ngi ñaan ci barkeb Sëñ Tuubaa, dooley maam Cheikh Ibrahima Fall, nii ñu tàmbalee màggal gi ci bismillahi rahmaani rahim yi, yàlla nañ ko àggaleeg alhamdulillahi rabbil alamin. Bernde yu am solo yi nga xamante ni mi ngi sunu ginnaaw, at mu ne soxna si dina ko waajal mboolem gan ñi nga xamante ni jóge nañ ci biir réew mi ak bitim réew, ñi sant Njaay ak ñi sant Fall, ku si ñëw incha Allah ci baas bi nga xamante ni moo nekk fii ci kër soxna si, incha Allah rabbi di nga ci yëg sa bopp liggéey bu am solo. Jërë ngeen jëf.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الإله اكفني الأقدار يا الله سفي البقاء به لي فيك يا الله. يا من له الأمر يا من لا شريك له وسع وملك وأتلق فيك يا الله. واجهتك.
Waaw, jërë ngeen jëf. Ba tey yéen a ngi ci yooyoru màggal gi, ñuy wër wàññi rek, ñu ngi waañu sëñ Modou Diagne Kell moom Cheikh Ablaye Al Yaqin, ñëw ci feggoog sëtam yu baax yi ak doomam yi. Maam Cheikh, ku ne xam na ni ren jii yokk ngeen liggéey bi.
Waaw. Bismillahi rahmaani rahim. Ñu ngi leen nuyu te di leen siyaar, Di leen sant bu wér ci liggéey bi nga xamante ni yéen a ngi koy def, muy leeral liggéeyu Cheikh Abdoulaye Yakhine Aïdara, di dugg ci mboolem kër yi, di génn liggéey bi, wàññi yeeg yëpp, di ñaan suñu borom Yàlla defal leen tawféex ba fépp fu ñuy dégg télé ak média ñu dégg leen fa, di yéeg ci avion yi, di dem di ñëw ci doole Cheikh Ibrahima Fall. Maanaam fii nag mooy kër sëñ Modou Diagne Kelle mi nga xamante ni dafa liggéeyal Cheikh Abdoulaye Yakhine Aïdara ba mu gërëm ko, ndax sëñ Abdoulaye moo ko jëlee Kel indi ko fii, rëddal ko ay dëkkuwaayam. Ñu dem a dem ba njaboot gi nekk nii muy sëddi, ñu di ko taxawal fii, nga xam ne moom bu nekkoon jamono dana ànd ak mboolem ak njabootam di taxawu bis bi. Kon ci ginnaawam ñu ko waroon taxawoo, moom lañ koy taxawoo ñun sët yi. Waaw, di ko ñaanal suñu borom Yàlla fu mu tëdd, maanaam suuf oyof toll ci kawam, suñu borom xare ko ci àjjana firdawsiya, ndax moom Cheikh Abdoulaye defal na ci moom baatin boo xamante ni bu mosaan a tàng danaan rëdd ab rëdd, nekkul jéggi rëdd bii, maanaam doo fanaan. Te it ku bëgg ma wax la bis ba nga juddoo ak bis bi ngay faatu. Waaw, loolu lépp sëñ Abdoulaye defoon na ko ci moom, ndax ay sahabaam yëpp kenn ku nekk daf laa duy ba nga feesal dell ci doole. Maanaam ñu ngi ñaan nag soxna Saybata Aïdara yàgg fi lool te ànd ak wér. Yow Yakhine TV ñu di la ñaanal yàgg mboolem ñi nga àndal ci liggéey bi, su borom Yàlla defal leen tawféex te yokk mboolem seeni xéewal ci doole Seexu Xadim. Soxna yi nag ñu ngi nii, ay jàmbaar lañu ñoom, soxna Aram, soxna Ndeya, soxna Fat Samb, Fatma, maanaam nu mu tuddati, mama Aram, ñoom ñëpp ñu ngi ci waañ bi. Waaw, di leen ñaanal, di ñaanal sa maam Kumba yàgg fi lool te ànd ak wér ak mboolem sunu kilifa yi fi nekk.
Fii nii mooy kër ba nijaay Saliou Babou, nijaay Saliou Babou wàccee, waaw. Fii mooy kër nijaay Saliou Babou, moom ci kër gi la bokk, ci kër Cheikh Ablaye Yakhine la bokk, mooy porte parole bi, mooy lépp. Macha Allah, fii këram la, taalibe sëñ Touba la, taalibe Cheikh Ablaye Yakhine la. Baax soxnaam baax, yaa Xadi Njaay jàpp ñëpp, bàyyiwu leen. Ku ma fekk maag Binta mii doo laaj ñii luñ fii def, lu yàgg la. Yaa Xadi Njaay bëgg sama yaa yàgg ak moom, lu ma am ne dem leen ci Awa Mbow. Yàlla nag fanam bi gudd, yokk wërsëg bi, xale yi Yàlla dolli seen wërsëg, dolli seen man ak seen wér ci kàttanu borom, barke Cheikh Ablaye.
Sama rakk ji tamit yàqu ci dara, bu dikkee jàppale ma, dimbali ma. Yaa ngi dégg li ma la wax, ñu wóolu ma ci seen lépp nag. Li may ñaan Yàlla may ma gudd fan, may leen ko, may leen ko yéen ñi, may ko ñëpp ñi mën a fekkante fii. Maa ngi leen di sant, di leen gërëm.
Jërë ngeen jëf mbokk yi topp ci biir réew mi ak bitim réew. Ku ne xam na ni ñi ngi fii ci kër gu mag gi ci pencum Cheikh Abdoulahi Al Yaqin, kër soxna Maguette Abdou, ndax Cheikh Abdoulaye ne woon na Maguette Abdou mooy sama taaw, ne ku ñuy jiiñ Mahdi rek bu fa bàyyee doom bu góor doonu ko. Waaye ku ne xam ne Cheikh Abdoulaye Yaqin amoon na 12 doom wala 11 doom, juróom benn yi la tuddee Cheikh Ibra Fall, ñeneen ñi maamam yi, waaye Maguette Abdou la ñu woon mooy sama taaw. Ñi ngi fii ci buntu këram soxna Maguette. Ku ne xam na ni sëñ Yaqin Modou Cheikh Abdoulaye Yaqin 43 ba 2003, ku ne xam na ni hôpital régional bi la fi bàyyi ko 2003, cabine 6. Waaye ku ne xam na ni bis bi nga xam moo fi jaar, numéro 6 bi fii lay jaar. Kon soxna Maguette borom Allahu borom 66, ñi ngi ñaan Yàlla na suñu borom dolli ay yërmandeem njabootam gi nga xamante ni ñu ngi ci biir. Incha Allahu rabbi dinañ dem tàllal leen sunu micro njaboot gi fi nekk yëpp rek. Ñi ngi leen di siyaare, ñi ngi leen di bégee, di ñaan ci barke Sëñ Tuubaa dooley maam Cheikh, sunu xarit boobu soxna maam Awa, sëñ Moussa Abdou Sakoor boole nañu moom soxna Nday Atta, moom Maam Mor Diarra borom Saam, waaye moom sëñ Modou Moussa Mbacke Falilou, ñu gën a xam sëñ Modou Bousso Dieng. Kon nan dem Yaqin wan leen njaboot gi nga xamante ni ñu ngi ci biir, tàllal leen sunu micro, laaj leen ci yororu màggal gi nga xamante ni daan nañ jàkkaarloog soxna Maguette Abdou, mu dem bàyyi noog soxna Saybata Yaqin bis. Waaw, jërë ngeen jëf. Ba tey yéen a ngi ci yor-yoru màggal gi, bisub Cheikh Abdoulaye Al Yaqin Mouhamadou Rasulullah. Ñi ngi fii ci dal bi nga xamante ni sunu mbokk yu baax yi, ñoom soxna Seynabou Thiam Baye Fall, soxna Bintu Thiam Baye Fall mu baax mi moo dalal waa Sarsara. Serigne Babacar Faye di jiite daayira Raditu Hanil Mawla Taala Resi Rabba, teewal fi Serigne Sidi Mbacke Gànnaar Ibnu Cheikh Mouhamadul Mourtada Mbacke góor Yàlla al mujahidul akbar. Soxna Darame, ñi ngi lay nuyu, ñi ngi lay siyaare, Serigne Khadim ak mboolem Baye Fall yi fi ne. Baye Fall, ku ne xam na ni bisub maam Cheikh Ibrahima Fall nga ñëw, te ku ne xam na ni soxna Saybata mi nga xamante ni moo doon Cheikh Abdoulaye Al Yaqin yokku na màggal gi, ku yokkul yaa wàññi, waaye ku ne xam na ni soxna Saybata yokku na liggéey bi biir réew mi ak bitim réew. Sëñ Babacar borom Njaarim, asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Sëriñ Xadim, ñu ngi lay nuyu te di la siyaar bu baax, di jiital nuyoo bi ak siyaar bi soxna Saybatu moom sëriñ Abdoulaye Yaqin, Waaye li ma gën a neex ci teewaay bi, bi ngeen ñëwee, yow da ngaa tudd Ahmadou, muy tuddale sëñ Xaadim, moom mi yor caméra bi, ñu koy woowe Yakhine TV. Nga fekk fi Sëriñ Xaadim, fekk fi sëñ Xaadim Abou Bikirin di wax ak yow, fekk fi soxna Fatimatu Bintu mi ak soxna Aysa, soxna Maguette ngi nii, soxna Maguette, ku tudd soxna Maguette tudd sëñ Ablaye Yakhine. Kon saf na yonent bi, saf na sëñ Tuubaa ak Cheikh Fall. Bés bi nag kawe na te day gën a kawe. Noonu nga ko waxee ne ku yokkul yaa wàññi, waaye bis ni ki tey bés bi yokku na te day gën a kawe. Di ñaanal télé bii nag suñ borom yokk ko te mu yaatu lool ba fi ñuy dégg télé yëpp ñu dégg ko fa ci barkeb Cheikh Ibra Fall. Ndax télé la boo xam ne soo demee Sarsara, soo demee Grand Bassam, soo demee Gabon, soo demee Bamba Dey, macha Allah, ñu ngi koy ñaanal bu baax gudd fan ak wér. Sëñ Xaadim, xanaa benn benn simili rek turu Yàlla.
Rabbana la ilaha illallah, la ilaha illallah, fa la ilaha illallah, la ilaha illallah, fa la ilaha illallah, la ilaha illallah, Fall Musa, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah.
Jërëjëf Sëriñ Xaadim Mbay ja bi jàmbaar ci turu Yàlla wi, di ko ñaan suñu borom kaweel ko, yokk ko ci barkeb Cheikh Ibra Fall. Ndeysaan, jërëjëf Sëriñ Yaqin, laaj nga lu am solo. Damaa toog njaareem yëg sëñ Abdoulaye Yaqin, ajjuma laa fi ñëw. Bi may ñëw man kese maa ànd ak sama jëmm, gannaaw Yàlla, yor sama ndaamar. Bi ma ñëwee ba ci barab bi, ma déyaaleeg moom, gaaree ca teen ba, ne ko sëñ Abdoulaye Yaqin, damaa ñëw ci sa màggal gi, waaye yaa may dalal. Dugg ci barab bi toog di ko déglu. Mu yebal soxna su tudd Fatimata Bintu di yaay Fall bii taxaw. Bi mu ñëwee di siyaare si, noonu la ko dikkee moom di siyaare si barab bi, di tëll yem ci man, daal di toog ci suuf. Mais man kay mënatumaa dem, ndax damaa dugg di siyaare si yem sa jëmm ji, nga saf Cheikh Ibra Fall lool. Ma ne ko ah, mu ne ma waaw. Ci lañ waxtaan ba moom moo ma dalal. Kon sëriñ bi moom la yebaloon mu ñëw jël si ma, indi ma fii ci kër soxna Maguette Thiam, magam di jëwrinam, di yaay Fall bu kawe. Ñu ngi koy ñaanal gudd fan ak wér ci barkeb Cheikh Ibra Fall.
Jullit ci Mamadou Rasulaay, Mamadou Rasulaay moo di maam Abdoulaye Yakhine Aïdara. Moom la sëñ Bamba doon waxal, moom la Cheikh Fall di doon waxal. Ñoom ñett dong lan doon doonaat ñeent, jeex na. Kon ni ko sëñ Babacar waxee ak sëñ Xaadim, tënk nañu lépp daal. Daanaka no bu yàggee sax cat mën na cee dugg, waaye dañuy dellu rek di ñaan ci Yàlla te julli ci yonent bi rek, te xam ne bis bi kees rek a ko am, te kees keesug maam Cheikh Rafal. Waaw, kees keesug sëñ Bamba, ñoom ñett dong lay doon. Man nag santati naa, sant gi moo di yokkooti naa, man yokkooti naa, sant naa, di sant sama mag ju baax jee di màggat, sama taawu yaay baax loolu nag, nga xam dafa jaboote ñëpp, di ndeyi ñëpp. Yow ku la xaar dina xaar di, te dama lay ñaanal Yàlla na la lépp fekk fii, sa njaboot Yàlla nañu barkeel, ndax dina mën a am lii, ndax moom da di soxna koo xam ni waajuram wi nga xamante ni moo jur borom këram dafa bokkoon ci ñu toppoon maam Ablaye, ñu naan ko Faale Mbow. Ku ne dégg na turu Faale Mbow ci maam Abdoulaye Yaqin. Faale Faale Faale, kooku mooy yaayi Daawda Njaay. Daawda Njaay moom la Maguette Thiam jabootal njaboot gii tool ñu am doole lool ci kees nag. Waaw, jërë ngeen jëf, yokkoog ndam sahadatu daari ni jaami àdduna. Li ma bégloo nag moo di man su ma gisee Baye Fall ñoo di sama bëyu ndëpp, xol bi dafa sedd ba fi ne bu ma amoon cardiaque day monté, ndax Baye Fall damay dundal. Waaw, Baye Fall damay dundal.
Jërë ngeen jëf. Ba tey ñi ngi feggoog sunu jëwrin Maas, ku ne xam Massamba, ñu ngi lay siyaare. Waañ wi léegi dafa am turu bees bu juddu, muy xidmatu Cheikh Abdoulahi Al Yaqin rek moo leen ñor, xidmatu liggéeyal Cheikh Abdoulahi Al Yaqin. Te ku ne xam ne waa koñ bi ñoom ñëpp rek ñoo génn boole seen doole, boole seen alal ngir màggal guddi gi ak màggal bis bi.
Ñun jërë ngeen jëf. Auzu billahi mina seytaan rajim. Bismillahi rahmani rahim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam. Ñun ñoo ngi kontaan ci initiative bi. Kii mooy première édition bi. Waa Pàkk Feeraay kër maam Alaaji Njool Jéey ñoom ñoo ko organisé ak jigéenu koñ bi. Ñoom fii mooy seen première édition. Ñoo ngi ñaan Yàlla di ko teewe ay déwén yu bari, kenn bañ a manqué. Édition bi mooy première édition bi.
Kontaan nañ ci trop, kontaan nañ ci waa koñ bi, kontaan nañ, ñëpp jàpp nañ ci, ñëpp jàpp nañ ci. Ku ci mel ni Alassane, ku ci mel ni DJ bi, ku ci mel ni man Sam, Mam Samba, man Boubacar Gueye, ñoom ñëpp si jàpp. Ay Ami Collé Fam, ay Ami Gaye, ñoom Musli Gueye, ñoom ñëpp a ngi fi. Bu ma limee rek damay juum. Ku ñuy wax Barna Diallo, ñoom ñëpp a ngi ci, ñoom Aïda Thiaw, ñoom ñëpp a ci jàpp. Kontaan nañu trop, di ñaan Yàlla ñu fekk ko ay déwén yu bari yu bari, incha Allah, kenn bañ a manqué. Jërë
Jërë ngeen jëf mbokk yi topp ci biir réew mi ak bitim réew. Ku ne xam ne ni ñu ngi ci yor-yoru màggal gi, di wër dal yi ak daayira yi ak buntu kër Cheikh Ablaye Al Yakhine yi. Ñu ngi fii ci baasu Xidmatu Yakhine TV, tur woo xamante ni léegi la juddu. Li leen ñor mooy liggéeyal Cheikh Ablaye Al Yakhine Mouhamadou Rasulullahi, ànd ko xalifaam soxna Saybata. Soxna si Guèye, ñu ngi lay siyaare, ñu ngi lay béggee, ñu ngi ñaan ci barke Sëñ Tuubaa, dooley maam Cheikh, barke Cheikh Al Yakhine, Yàlla na suñu borom yàggal leen. Ku ne xam ne ni tur wi léegi la judd, waaye li leen ñor mooy liggéeyal Cheikh Ablaye Al Yakhine.
Lay fay, maa ngi lay fay di la siyaar, di nuyu waa koñ bi yëpp, bàyyiwuma kenn cat ba cat, ndax lii waa koñ bi ñoo booloo boole seen ñaar dërëm ak seen ñetti dërëm ngir liggéeyal Cheikh Ablaye Yakhine Diop, muy jàmbaar joo xamante ni dafa tëdd fii. Xañ na ñu nekk si koñ bi sax xamuñu ko, mais ñu sori yaakaar naa ne xam nga bii fu waay ñaan mu nangu. Muy jàmbaar nag, liggéeyal maam Cheikh, liggéeyal Yàlla, waaye liggéeyal Serigne Touba. Tey nag ñu ay murit fas yéene jaar ci ay tànkam rek liggéeyal ko, ndax nag ku liggéeyal Serigne Touba yaakaar naa ne mën ngaa mën a liggéeyal si Ablaye. Tey nag waa Guy Sombel yëpp, jéeg Guy Sombel, muy góor, muy jigéen, muy mag, muy ndaw, boole li ñu am tey jii nag fas yéene koo liggéeyal. Ñuy ñaan bu déwénee ci kattanu borom bi mu yokk, yal na yokk ba law, incha Allah.
Di wax ni kuréelu Xidmatul Xadim, Xidmatul Yaqin ñooy dugg si nii ci kër soxna Saybata. Ñu koy ñaanal Yàlla na sut waajuram aw fan. Soxna Saybata Aydara, Yàlla na sut waajuram aw fan, Yàlla ko Yàlla may wér gu yaram, bàyyi ko ci kanamu taalibe yi, bàyyi ko ci kanamu jullit yi, ndax liggéey bi muy liggéey, macha Allah, am na solo. Kuréel nag Xidmatul Yaqin, liggéeyal maam Yaqin dong moo ñu tax a jóg, liggéeyal Serigne Touba moo ñu tax a jóg, liggéeyal maam Cheikh Ibrahima Fall Babul Mouridina moo ñu tax a jóg. Yaakaar naa ni ñooy indi xéewal nii pour teg ko ci kanamu soxna si. Jërëjëf. Ñuy nuyu le monde de la diaspora, di nuyu waa àdduna à travers les quatre coins de la planète ci télé bu mag bi nga xam ni moo di Yakhine TV. Yakhine TV nag tur wuyu na borom, ci kaw ci kanam ci lu baax. Di wax ni kuréelu Xidmatul Yaqin ñoo taxaw nii ci buntu këru soxna si, muy soxna Saybata Aydara. Li tubaab naan la répétition elle est pédagogique, wax waxaat du bari wax. Yàlla na sut aw waajuram aw fan, Yàlla bàyyi ko ci kanamu ndongo yi, Yàlla bàyyi ko ci kanamu jullit yi. Di wax nag ni kuréelu Xidmatul Yaqin indi nag xéewal, indi lu sedd, indi ndox ngir jàppale ko soxna si ci bisu waajuram bu rëy wi nga xam ni li ñu naan ngelawal gëléem kaw la jëm, gàmmu ko Ablaye Yakhine gi kaw la jëm, te day gën a gëm kaw, ndax kuréelu Xidmatul Xadim dugal na ci loxoom, di kuréel goo xam ni ay ndaw ñoo ko seq. Ci sama càmmoñ, sama yaay Adja Ami Collé Fam, di jigéen goo xam ni foo ko seen muy dem bu laajte ci jàkka ji rek lay dox. Adja Ami Collé Fam, foo ko seen mi ngi liggéey, mi ngi laaj liggéeyu jàkka ji. Foo ko seen mi ngi taaral jàkka ji. Foo ko seen mi ngi bale jàkka ji. Foo ko seen muy Adja Ami Collé Fam. Kon du ñu def rek, ah, mi ngi nii. Kii nag mooy Baye Fallou maam Yaqin, Baye Fallou maam Borom Touba, Baye Fallou maam Cheikh Ibrahima Fall. Adja Ami Collé, kaddu gaango.
Waaw, ma ànd ak ñoom musli, ànd ak sama rakk yi ak sama mag yi, Xadi Gajaga, Mareetu Gueye, ànd ak ñoom ñëpp ak xale góor yi koñ bi ak Ami Gueye, ñu ñëw di sagal rek soxna si, ndax soxna si dañoo sagal. Saa bu ñu xëyee ko jaaxle, boo taxawee ci xabru bi, boo ñaanee sa aajo faju. Kon nag
Lii ñu am ñun waa Guy Sombe war nañ koo téye, fonk ko, ndax lii dafa jafe. Juróom-ñaari yoon ngay tawaaf Kaaba gi, juróom-ñaari yoon ngay tawaaf xabru bi. Kon loo fi tawaaf rek, daw ko fi, ñaan ko fi rek, maam Ablaye Yakhine dina ko nangu. Kon nag lépp luñ fi ñaan rek, yal na ko Yàlla nangu. Yàlla bu kenn manqué, yal nañ ko teewaat déwén ak déwénaati jéeg. Ñu ngi door a door nag ci soxna si.
Di leen jaajëfal bu baax, di jaajëfal mbokk taalibe ak ñëpp ñi nga xam ne jàpp nañ ci ak ñi amoon yéene bëgg cee jàpp te saa borom dogalul mu am. Ñuy ñaan Yàlla bu déwénee rek saa borom kàttanal ñëpp ba ku ci nekk def lu kawe sa njort. Jërë ngeen jëf, tawfeex.
Jërëjëf. Yaakaar naa ni kàddu yooyu buuba rafet na. Ñoo ngi nii jàkkaarloog jëmm ju tedd ji, ñoo ngi nii jàkkaarloog jëmm ju sell ji, ñoo ngi nii jàkkaarloog soxna Saybata Aydara. Aydara, Yàlla nga fi yàgg lool tànd ak wér. Aydara, sunu borom bi kattanal, Yàlla na la kattanal ba nga yeggale sa liggéeyu wayjur bi. Aydara, borom bi man Yàlla na la mënal ba nga dimbali jaami. Kooku mooy soxna Saybata Aydara mi nga xam ni moo fi tegal wayjuram bu tedd ba, mi nga xam ni moo fi nekkal wayjuram bu sell ba di maam Abdoulaye Yaqin Aydara. Jërëjëf, yal na la Yàlla kattanal, yal na la Yàlla mënal, yal na la Yàlla dolli wér. Ndeysaan, lii mbégte la, ma ni ko lii mbégte la. Kuréel Xidmatul Yaqin jàkkaarloog soxna Saybata Aydara, muy une forte délégation. Ma ci seen suma rakk Mbay Puut, di ci seen Adja Ami Gueye mi nga xam ni tawaaf na ba ziyaare na, wër na Kaaba ga, daw na Safa ak Marwa. Seen ci Musli Gueye, seen ci ki nga xam ni bu ma limee nag du ma juum, waaye dama dul matal. Xit kuréel gaa ngi nii di kuréel goo xam ni ren daaw la juddu, waaye ren lay door a am tur. Ñu tudde ko li nga xam ne rek moo di Xidmatul Yaqin. Liggéeyal sunu borom moo ñu tax a jóg, liggéeyal Seyduna Muhammad alayhi salaatu wasalaam moo ñu tax a jóg, liggéeyal maam borom Touba moo ñu tax a jóg, liggéeyal maam Cheikh Ibrahima Fall moo ñu tax a jóg, liggéeyal sunu maam Abdoulaye Yaqin Aydara moo ñu tax a jóg. Ñoo ngi nii jàkkaarloog ak soxna su tedd si, ndeysaan, soxna su sell si, macha Allah. Jërë ngeen jëf.
Waxal waxal ma.
Ñaanal ñaanal leen rek, bu fekkee daa ma kàddu ñoom wax ko mu gaaw.
Waxal ñu leen waxal.
Waaw, day ñaan, day ñaan, day ñaan, day ñaan. Soxna si, ñoo ngi lay ziar bu baax, di la jox sa wéejuwaay, di wax ni kuréelu Xidmatul Yaqin moo lay ziar si, di la indil ay xéewal, di la ndokkale ci gàmmu sa wéyjur gi, di la ñaanal Yàlla, Yàlla nga sut sa wéyjur aw fan. Kuréelu ci màggal gi, kuréelu Xidmatul Xadim nag daaw la juddu, waaye ren lay door a am tur, muy kuréelu Xidmatul Yaqin. Liggéeyal sunu maam Yaqin rek moo ñu tax a jóg, liggéeyal maam borom Touba, liggéeyal maam Cheikh Ibrahima Fall, liggéeyal Seydina Mouhamed ak sunu borom. Ñoo ñëw nag di la dolli ay xéewal ci màggal gi. Njabootu Ablaye Gueye Tëstëf, njabootu kër Mor Fam, Adja Ami Kole Fam, ñëpp a ngi fi. Voilà, jërëjëf. Jëlal, jëlal xéewal yi.
Voilà, baax na, baax na, yàq sëñ bi. Ñëw leen, ñëw leen.
Rasulullah, ñun ñi dem Rasulullah. Amana Rasulullah. Rasulullah, ñun ñi dem Rasulullah.